Waaw Mohamed, ñoo ngi fii tey Géejawaay jël si Papa Boy Djiné, fekk fi Alioune Seye 2. Alioune Seye, ziar naa la.
Waa Lamine, maa ngi lay fay, maa ngi lay ziar, di la bëggee bu bare bare bare, di la baalu àq ci koor gi. Yow moom vraiment borom baax nga. Sama teewaay fi moom, xam nga dara warulu ko lu papa nekk sama rak, nekk sama xarit, presque sax nekk sama doom. Moo waral ma teewaay fii. Bu dul koor ak bu dul koor yi dañuy fexe di gisee, di ma koy teewal, mu may teewal. Loolu waral sama teewaay fii, wax dëgg Yàlla.
Loo mën a wax ci Papa Boy Djiné ci tënk?
Waaw, Papa Boy, lu ma ci li ma li ma li ma mën a wax ci moom bari na, li ma mën a wax ci moom bari na. Su ma koy wax fii la ñuy fanaan. Xanaa di jukki quelque yoo xamante ni rek lu mënta ñàkk la. Mooy ku gëm boppam la, ku respecté boppam la, ku fonk ay magam la, ku jox cër ay magam la. Man mi du ma raayal kenn ginnaawam, joxuma loo xam ne kenn mësuma ko jox. Mais lu waay waxadi waxadi, bu gisee góor gi aussi ña cay lii, vraiment loolu moom moo ñu ko ji, moo tax ñu am droit xam nga di ko seedeel loolu. Ku joxe cër la, wax dëgg Yàlla. Lépp lu muy dugg suba ba ngoon dina ma woo ne ma kat Alioune Seye nii ak nii ak nii ak nii, ma jox ko sama xalaat. Waaw, loolu moom mun naa ko seedeel, ku baax la, ku oyof la tamit. Waaw, Baay Faal la daal. Waaw, bëggee.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com. Comme ni ngeen ko xamee rek, ndogu ak mbër tey Papa Boy Djiné lañ fekk fii Géejawaay. Gis nga ko, avant ñuy ndogu ñoo nañ fekk mu toog di waxtaan ak ay gaayam ba niñ ne ndogu jot na, mu génne joxe ndogam, reer jot mu génne joxe reeram. Ñu ñëw seq ak moom waxtaan. Mu ngi nii toog ak ay gaayam. Papa, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa leen di fay, Lamine. Yéen a ngi waaw, sant nañ daal bu baax, ñu ngi sant daal, ñuy sant bu baax, di nuyu Sénégal ñëpp, di nuyu àdduna, rawatina waa Touba. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama sëriñ Sëriñ Abdou Karim Mbacke borom Makalima la, di nuyu tamit yaa tuuti, xam nga Soxna May, maa leen di nuyu bu baax baax baax, di sant sama gaay yi ngeen ñu fekk nii quoi. Waaw, ñun moom ñu ngi koy dund daal.
Naka koor gi?
Koor gi ñu ngi koy dund rek.
Yaa ngi woor?
Waaw, ñu ngi woor moom bu baax sax, ñu ngi woor bu baax, waaw.
Ñaata fan nga amagoon ci koor gi?
Li gars yi am lañ am rek, bi gars yi commencé laa commencé, waaw.
Est-ce que mën nga ñu wax ban âge la Papa am soo ko commencé woor?
Waaw, man moom mun naa ne bu ma commencé xamee xàmmee tuuti rek maa ngi doon commencé woor quoi, waaw.
Kon jaar nga ci wooru gàlle comme ñëpp?
Waaw, mun da ñàkk, mun da ñàkk. Maag sam benn xarit bi ñu gën nekk xale, dañ doon bu koor mosaan jot dañ doon dem dex meew, fa lañ doon nekk. Waali la tudd, Waali Waali Mathieu Pere la. Fa lañ doon dem di sàcc ay gerte tubaab di ko lekk foofu. Bu ñibbisee dañu ànd seen kër, ma confirmer ko seen waa kër dafa woor, ñu ànd ñëw seen kër, mu confirmer ma damaa woor, mu soog a ñibbi, ma ñibbi.
Te gerte tubaab rek ngeen doon kiiwee wooru gàlle?
Ak ay mango foofu noonu dañ doon lekk dex meew fii. Waali Waali ak dund dund, waaw, maa ngi moom ñoo doon ànd quoi, ak Ablaye Naar, benn booy Ablaye Naar, waaw, ñoo doon ànd nag. Suñu mësaan dem dex meew fa la ñu dem, mais suñu grand Alioune Seye 2 bu ñu mësaan a gis moo ñu doon dàq ji, du ñu dóor pour ñuy woor, waaw.
Kon yow mos ngaa def wooru gàlle ba ñu jàpp la?
Waaw, mos naa def wooru gàlle, mais benn jour lañ ci lañ daggale nag, benn jour lañ ñuy jàpp, waaw, benn jour, parce que dañoo dem dex meew wut ci ñuy gerte baab bi ñibbisee, comme Waly da doon jàng, fàtte gerte baab bi seen kër. Léegi bi mu demee mu woo papa, papaam woo ma, laaj ma ndax Waly doon woor, ndax damaa gis ay gerte baab si kër gi. Ma ne ko ah, mu ne ba pare ni ma nguusee moo metti quoi. Ma ne ko woorul, mu ne ma wooroo, ma ne ko ma ne wooru ma de. Papaam ñëw seen kër ne sama papa kii du woor. Waaw, woor gàll la ñu def.
Léegi yaa ngi woor, léegi yaa ngi ci. Léegi avant nga am jabar ak bi nga amee jabar, koor gi am na différence?
Bu baax sax, waaw, parce que boo amee jabar moom, bu koor gi mun naa ne sax du xaw a métti si yow, parce que buy waaj a heure bi buy waaj a nga gis préparation yi déjà sa xel day dal. Mais su fekkee célibataire nga moom, boo xalaatee xam nga war a dem jënd ji mburu beeg li jënd café geeg, xam nga heure bi sax dala fi bàyyi. Moo tax waaw, maa ngi wax sama mbokku mbëri daal, ñi amagul jabar ñu wuti jabar, ndax am jabar ci koor moom ak budul koor sax daa neex.
Kon Alioune Seye 2 ak yow moom bokku leen lu ngeen di ndogoo?
Non, bokkul de, wax dëgg Yàlla moom vraiment nag, waaw, parce que ndogu célibataire moom mburu ak beurre la, wax fa dëgg neex Yàlla. Mais nagu ndogu xam nga marié moom yaa ma gën a xam yu baax yi fa nga koy gisee.
Kon lan la la Ndeye Gueye di tegal ndogu?
Waaw, des fois mu def ay tufe yu baax, nga jiital sa mburu ak beurre, xam nga def sa kaasu café, teg si xam nga sa tufe bu baax, wala nga def sa ginaar yu baax. Waaw, des fois nga def sa ndambe yàpp, xam nga tey corne boof ak yooyu yu baax yooyu daal, xeetu baax baax yooyu yow yaa ma gën a xam.
Koor gi ak entraînement yi nan lay demee?
Waaw, dañuy maintenir rek forme bi, maintien. Waaw, man moom koor gi moom benn séance laay def, damay bàyyi ba ndogu rek ma takk daal yi dem géej cokki cokki, waaw.
Koor commencé ba léegi noonu nga ko jàppoo?
Waaw, bi koor commencé ba léegi noonu laa ko jàppoo, waaw.
Gis ni ren bëri nga benn combat, lan moo tax depuis boobu ba léegi bëri waatoo?
Waaw, loolu moom dama koy bàyyi ak sama ménageur parce que ñu ngi ci doon waxtaan quoi, parce que man jafewuma pour wutal ma combat. Promoteur yi bëgg nañ sama combat, ndax su ma ñëwee stade li war lépp dama koy def, damay baax mu neex, su ma bëree mu neex, te damay mobiliser wu. Kon yaakaar naa sama combat warul jafe.
Kon ñàkk bëre bi ci yow la wala du ci yow?
Waaw, loolu moom dama si bàyyi, xam nga, sama ménageur laat, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko wax lépp moom daal ci loxoom laa ko teg. Su bëggee ma bëre ñetti combat saison bi dama koy def, su bëggee ma bëre ñaari combat dama koy def, mais bëre benn combat saison bi neexuma wax dëgg yàlla, parce que daa am lu topp sama ginnaaw.
Wax na la ñoo ngi lay démarché wala?
Waaw, mu ngi may wax nag, mu ngi naan ma am nay promoteurs yu bëgg samay combat, mais daal xaw ma daal nu mu demee daal si lu ci biir lépp lépp, xaw ma nu mu demee.
Combat yi ñu lay proposé arrangé na la wala arrangé wu la?
Waaw, man combat yëpp ma arrangé. Combat boo xam ne rek su ma ko jëlee dina neex ñi may àndal, neex promoteurs yi, neex amateurs yi, nice. Waaw, man ragaluma loolu.
Yow sa xel, est-ce que amul ay mbër yu ci nekk yoo xamante ne boo sañoon ñi ngay bëre balaa saison bee tëj?
Bari na, bari na ñu ma mën a bëreel si làmb ji, bëri. Man daal l'essentiel fu mu toll nii bëgguma sax ay teggi, combat yu tar yu saf laa bëgg, wax dëgg yàlla.
Gars yi nag nee nañ dañ lay tànnal rek de.
Waaw, fii tànnal amu fi de, xool li nga bëgg ak li la arrangé moo fi nekk. Mais man moom si kàttanu yàlla, man bi ma commencé bëri ak léegi làmb musugul yàqoo si man. Promoteur ñëw na ma yàgg diw, non, musugul yàqoo si man, parce que du ma bëre ak diw moom, loolu ay wax la quoi, parce que diw mu ngi si làmb ji, nga nekk si làmb ji, yooyu ay détails la.
Mais sa combat ak Ziza doon nañ ko fi dox, fan la yàqoo?
Combat yi su ma juumul boog, xam nga promoteur moom lim lay wax moom rek nga mën a jàpp. Su ma juumul, promoteur bi woo na ma wax, proposé ma combat bi, ne ma stade Amadou Barry lañ koy bëre. Mais ci ginnaaw loolu mu demaat ba si biir, ci li mu wax bokk, nee na Ziza nee na du bëri si stade Amadou Barry. Moment biñ ciy nekk di kii, combat bi jàmp na, si lañ ko yóbboo Iba Mar. Mais nag wax dëgg neex yàlla, yàlla rek moo ma tiim. Ziza moo ma gënal kaay dugg marché.
Ziza xanaa nga foog ne lu yomb la.
Du lu yomb de, du lu yomb. Ziza ëpp ma ko doole, mënu ma ko ëpp ma ko fi, te Pikine la dëkk, te Pikine amul ragal. Man loolu lu ma reer te sama grand la, war naa mën a bëreeg moom.
Bu dul Ziza, kan la sa xel nekk?
Ak ñeneen ak ñeneen, mais pour le moment nii du Ziza kese laa bëgg quoi. Mais su ma amul lu ma gënal, parce que dama koy may xaalis, man moom lu ma leer la, dama koy may xaalis Ziza.
Ziza bëri fekk ku ne nga ne da nga ko may xaalis.
War na Cheikh Ibrahima Fall, combat bi ñu koy démarche, du ma tudd tur, mais sama benn grand moo bëggoon tëgg combat bi jox ko Baboy, te lim ko si naroon fay, barki yonent yàlla moo xam ne bu naqaree fas ba carrière am du jeex, doo du gaaw a bëre kase bu toll noonu. Waaw, man moom loolu lu ma leer la.
Mais am na ay mbër yoo xamante ne moom bëgg ngaa bëre ak ñoom, yow yaa ngi rêvé bëre ak ñoom, ñooñu ñan ak ñan la?
Waaw, sama grand Tafa Boy Bambara tamit su ma mayee chance ma jël. Waaw, Mbaye Diouf dégg naa am na combat, bëggoon naa ko, mais mu ngi bëre ak sama mag, sama xarit, sama doomu ndey Papa Dia. Di ko ñaanal tamit, xam nga Papa Dia ñëw defaral ko si kàttanu yàlla, su bëggee mu jëlaat ma defar ko.
Mais say morom laa wax, say morom, Mbaye Diouf nga fi wax ak Tafa Boy Bambara, ñooñu ay mag la.
Waaw, samay morom du ma bëgg sori si ñoom, parce que yenn booy ñoom safuñu, dañuy saf-saflu. Nañ ñu jox papa ñu xool. Du ma ne ma Samba wala ma dem, mais yenn booy yi saf-saflu si làmb ji safuñu. Non, bari na. Non, du ma tudd, mais xam nañ seen bopp. Yenn booy yi nga xam ne dañoo nekk si làmb ji di saf-saflu, kenn ku nekk, man defuma dara si làmb nag, defuma dara. Samay défaite moo samay victoire.
Man dama lay dagg, sa combat ak Tafa Mbër, est-ce que bëgg nga combat boobu?
Yàlla xam na ne looloo ma gënal kaay soobu ci bassin bi sangu. Mais nag affaire yi nekkatul ay débat wu kii laa war a bëre wala kee. Képp ku xool ba xam ne sama combat maag Papa Boy Djiné war na neex, promoteur bu ñëwee du yàqoo si man, si kàttanu yàlla.
Kon instant bu ñu la joxoon Tafa Mbër moom di nga ko jël?
Moom xam nga day saf-saflu.
Ah, dafa saf.
Day saf-saflu. Ñu ngi koy félicité nag si ay victoire am yi ma am. Man soxoruma, ndaanaan la, champion la, ay preuve am la def si làmb, mais munul bëre ku ma ëpp coow si làmb. Yow xam nga li ma lay wax bu baax.
Combat boobu kay kon man damay wax Fallou Ndiaye mu tëgg ko.
Munul bëreeg mbër bopp coow Papa Boy Djiné, munul nekk. Mun naam nag lu gën a yomb loolu, lu gën a nooy loolu.
Moom nag 3 KO la am de ci carrière.
Ah, man de amaguma ay kaaw moo dëgg yàlla, mais dama bëgg am ay kaaw. Lamine, damaa mën a xeex.
Bëre nag.
Loolu deuxième la. Damaa mën a bëre man, loolu deuxième la.
Dama ko allergie bëre.
Léegi naa mu andi sax turu jinne bi.
Bëre déggoo ma, dama ko allergie. Damaa dem ba benn moment dama koy bëgg sax génnee sama yaram. Bëre. Wër na Cheikh Ibrahima Fall. Damaa mën a bëre pire. Mais na lambu arène nag dafa nekk ay détails yoo xam ne ndaanaan yi saa su nekk rek ngaaxa yi ñoo leen di yey. Dama ne ndaanaan yi saa su nekk ngaaxa yi ñoo leen di yey. Mais ngaaxa yi ñoom bu ñu wéetee rek entre nous dañuy xam ne mënuñu si nante yi dara.
Siteu, loo bokk ak moom wala loo seq ak moom?
Ah, Siteu sama mbokku taalibe la, Baay Faal la, sama lonko la, suma xarit la, suma gaañ la. Di ko ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga li mu bëgg ci làmb moo xam suñu borom defal ko ko. Ragal féete day xañ a wërsëg nag. Suma grand la woon bëreel, xam nga guy gi te man Géejawaay laa dëkk. Mais nag suma nit la, suma xarit la, sama lépp la, parce que ñi muy àndal ñi ko bëgg dañ ma bëgg ngir jëmi sëñ Fallou képp. En plus xam nga soxna May doomu sëñ Abdou Karim Mbacke, xam nga boole ñu. Soo ko laajee danaan la Siteu mooy sama taaw, Papa Boy Djiné mooy sama caat. Kon loolu ñu boole du ay caaxaan. Maa ngi koy ñaanal nag suñu borom defal ko tawféex ci barki sëñ Fallou Mbacke, si dooley Cheikh Ibra. Mais Baye Fall la, kooku sëriñ bi moo ñu boole, du leneen.
Dégg naa la fi tamit temps yii nga ne 100% Géejawaay bi ay caaxaan la wala affaire comédie la.
Waaw, loolu moom du ma ci soriwaat parce que man moom dama nekk si benn nit boo xam ne su ma xasee wax ba pare damay bàyyi booram bopp yi ñu consulter, xool, waxtaan, dinañ xam ndax ah dëgg la de, kii wax rakk la, xale la, judduwul, moo mujjee ñëw. Mais buñ toogee ñoom ñu toog ñu waxtaan ak seen xel, dañuy xam ne kat rakk ji li mu leen wax dëgg la. Li ma lay wax nii fu leer laa ko teg te waxoon naa ko, du ma ci sori nag fii. Balla Gaye 2 suñu mag la, mënuñu am lu ko ëpp. Barki sëñ Fallou, lim ñu defal Géejawaay dañuy ñaan Yàlla keneen defal ñu ko wala ñun tout tànk yi ñu ñëw def ko, mais yombul ndax am na gox yoo xam ne dañ ko bëgg roi des arènes te daf ñu ko indil Géejawaay, mu doon suñu sag, nekk suñu ndam. Mais boo nekkee ak say rakk da nga leen di boot. Képp ku nekk Géejawaay rek, mais boo ko mënta demal sax, bu xewlee yónneel wala nga woote wala nga dox sa tànk wala nga tal sooto nga ñëw, xam nga conseillé ko, parce que ñun loolu daf ñuy dooleel. Man may bëre Balla Gaye 2 ñëw suñu kër, barki sëñ Bamba, bu ma nee stade su ma doon def 100 dama koy yokk def ko 1000, ndax xam ne ki ñëw si man du nitu, waaw, du nitu simple quoi. Man loolu daf may neex. Du moom kese nag moom wax ji, muy Alioune Seye 2, muy Lac de Guiers 2, muy Sa Thiès, du guy gi, ñëpp. Affaire du ay ñëw, mais bu ñoom nañ leen jàppale ba ñu yegg si fi ñu yegg si. Nañ jàppale seen rax yi ak seen tout tànk yi nga xam ne ñoo nekk si géejawaay bi. Mbooloo mooy doole. Ay Balla Gaye 2 ñu ngi fi, ay Lac de Guiers 2 ñu ngi fi, Sa Thiès, guy gi, Alioune Seye 2, ay Abdou Diouf.
Mais est-ce que yow loolu li la war yaa ngi ko si def? Yaa ngi dox, yaa ngi sol sa daal dem dox wax ak ñoom, wala ngay def buñ la tàllalee micro rek nga wax loolu?
Waaw, xam nga nit ki pour nga ñëw si moom wax ak moom dalay may benn audience pour nga ñëw si moom. Te man dama bëgg sama bopp, gëm sama bopp, bëgguma kenn koo xam daf may ñàkkal fayda wala mooy ñëw si yow nga may ñàkkal kersa. Mais géejawaay dëgg la, rëy na de, mais barki sëñ Fallou, mbër yëpp amul benn mbër buy xëy toute la journée te doo gisanteeg sa mbokku mbër, amul. Par force Balla Gaye bu nag bu munul xëy toute la journée te du gis ay mbokkam, mooy mbër yu ndaw ndawaani, par force day dajeeg ñoom. Mais man nag li ma si mën ak li ma ci xam mooy lii: ñoom ñëpp dañuy xëy di yenu si internet bi, di suivre internet. Te maanaam Lutte TV moom monde bi ñëpp a koy seewaat, ñëpp ñëpp. Boo nekkee sa biir néeg sax loolu ne doo génn sax, internet ba lay dal, da nga koy seetaan. Li may wax ñoom ñu ngi koy dégg ak ñeneen ak ñeneen autorités yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Géejawaay ŋànk di jàppale mbëri. Ñoom loolu buñ ci jógee dox si, kuñ ci jël téléphone am woo mbëri mag yi. Alioune Seye 2 ñun suñu mag la, suñu xarit la, suñu papa la, suñu lépp la. Lac de Guiers 2 même chose. Bu ñi mag ñi nekk ci kaw buñ jokkoo woon ne Alioune Seye 2 xoolal sa boy nekk si équipe bi yëpp, nga wax leen jour tel ngeen ñëw ñu toog ñu waxtaan. Alioune Seye 2 kenn ku si nekk dina la fekk ba si biir nekk ne la jour tel ñëwal, te Alioune Seye 2 bu waxee ñu def, Lac de Guiers bu waxee ñu def, ndax écurie Walo lañ nekk.
Léegi doo def sa dernier mot lan la doon?
Waaw, sama dernier mot lu sant rek di gërëm, di sant ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi seen yitte, bàyyi seen lépp ñëw fii. Ku si mel ne suma grand Alioune Seye numéro 2, dundu Macha Kéba dibiteri, xam nga di bëggee tamit, xam nga am na si koo xam ne moom sama xarit la, suma xarit, sama gaañ la tamit. Sànq ba léegi ñuy déggante téléphone mobile bu Grand Yoff, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, xam nga combat bi mu jëm suñu borom may ko si ndam si dooley Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ay Baro Galas Moussa Mbuub mu këbaroo borom Pikine, maa leen di sant parce que ñoom lii yombul. Xam nga Waly Sey, xam nga Waly Sey, waaw, jàpp na si ndog yi. Adja doomu ndey ndéygee, waaw, jàpp na si ndog yi bu baax a baax tamit. Xam nga Adja, xam nga Adja Faye jàpp na si affaire yi daal, jàpp na si doomu nay ndéegay, jàpp na si bu baax. Xam la sant nañ daal, sant nañ bu baax a baax a baax a baax, sant nañ bu baax a baax a baax. Di ñaanal tamit xam nga lampu doomu sëñ Tilala la, xam nga di ñaanal tamit sëñ Tilala Fall, yàlla bàyyi ko suñ kanam, ndax dem nañ fa mu ñaanal ñu. Di sant daal, di gërëm ñëpp, di sant sama gars yi ñoom Galas, Aziz, Alain, xam nga Baye Serigne, waa Café gi, waa Gounass, ñëpp gërëm naa ñëpp, fii sa Balla ak ñëpp gërëm naa leen, sama jabar ak sama mag ñoom Buri Ayda Fadio, ñëpp gërëm naa leen, sant naa leen, di leen sant, di leen gërëm waaw. Ak waa Roubé tamit, waa Roubé ñu ngi leen di sant, ak waa Feeraay bi ñëpp, Baye Fall yi sant nañ leen baax waaw.